Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Yaakaar naa gis ngeen ñu defoon vidéo ci jour Tabaski bi tombé woon ak ajjuma 10 Zulhijja. Ubaydi Rabbi Ndiaye def si benn commentaire bu gudd gudd, daanaka 19 minutes la, duñ mën a tontu lépp. Yaakaar naa tey mooy première vidéo bu ñuy def ci Ubaydi Rabbi Ndiaye. Tey mooy bu mujj aussi tamit, indi ay leeral ci ay kàddu, ndax moom day fekk lu lëndëm mu leeral ko, fekk lu lëndëm mu leeral ko. Loolu yaakaar naa xam nañ ko ci suñu waay la nag, waaye mbirum diine moom daanaka li ci lëndëmal moo ëpp lu muy leeral. Léegi nag boo ko dégloo bu wax suñuy kàddu, day mel ni ñun dañ doon wax ci masala weer, alors que tel ce n'est pas le cas. Sénégal ba ñuy wax ci weer, maanaam Sénégal dañoo am cas bu particulier, amuñu problème wute ci ay ixtilaaful mataale, borom xam-xam yi dañuy wute ci weer, déedéet. Mais ku nekk da ngay topp ku la neex ak lu la neex. Loolu la ñu waxoon ci vidéo bi, te loolu mooy li am, ndax yaakaar naa en 1977 la ñu commencé joxe ndigal ci weer fii ab xalif général pour nit ñi di woor wala ñu bañ a woor, nit ñi di tabaski wala ñu bañ a tabaski. Mais tubaab yi sax, temps colonie ba ñuy jiite, bu weer daan feeñ ci dëkk Afrique yi, dañ daan yónnee par télégramme gouverneur yi wasaare xibaar bi, ñu xëy julli wala ñu xëy um mbaa ñu wori. Looloo amoon Sénégal. Après nag affaire xalif général ñoo fi indi ay ndigal. Am na jamono boo xam ne yàggul noonu, am na trois julli, moo xam ñetti kuréel, ku nekk ak sa julli. Kon loolu tegul ci wuteeg ay borom xam-xam. Yonent bi lim ñu wax ci weer, jullit ñëpp buñ ko doy la woon, kon problème du am. Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, woor leen seen gisug weer wi, woor leen seen gisug weer wi. Boo leen ko gisul, boo leen amee 29 jours, matal leen 30, boo leen xëyee woor, boo leen xëyee wori. Loolu moo valable ci weer at bi yëpp yëpp. Kon jullit ñi amuñu problème boobu. Léegi nag ay ixtilaaful mataale, dëkk bu nekk ñi nga bokkal saw jant, bu fa weer génnee dangaa war a woor wala nga wori wala nga dugg ci premier jour weer bi nga xam ne moom nga war a dugg. Bu fekkee ngir imam Malik loolu la ñuy wax, waaye Sénégal topp seen ngir imam Malik, dañuy topp lu leen neex ak ci num leen neexee ak ku leen neex. Ndax ñi ñu bokkal saw jant, ay Mauritanie, ay Gambie, Guinée yi ni ak Mali, weer dafay feeñ sax, sénégalais bu ñu waree woor duñu woor, bu ñu waree wori duñu woor. Dégg nañ ci ay nit ñoo xam dañ naan bu ma sëñ bi joxee ndigal na ma bul woorati, du ma woorati. Kon ñooñu masala weer amuñu problème. Ubaydi Rabbi Ndiaye, ba may wax ci ay yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnaas wal hajj, loolu jëmmi aay bi firiwuma ko, mais dama laa wax yonent bi salaay salaam ay laay yoo xam bu ñu ko doon wax da ciy xam dara, day tontu. Yasalunaka anil xamr da daan tontu, anil mahid da daan tontu, waaye buñ ko laajee anil saa ak yu mel noonu daaw ci tontu, ndax dafa am yoo xam ni day dugg ci kumpa. Léegi nag lu jëm ci wàllum weer, Yàlla defal nañu tawfiq. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma li tahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Waaw, surtout An'am. Yàlla defal nañu tawfiq ñu mën a gindeekoo ci biddéew yi ak yu ci aaju. Xam-xam la, xam-xam astronome kenn bañu ko, waaye waa astronome islam moo leen tënk, waaye ñoom nekkul ñoo tënk nit ñi. Ba may wax xadisu man iqtabasa ilman min an-nujum iqtabasa shu'batan min as-sihr zaada ma zaad, nekkul dama ko utiliser jëmale ko ci ñiy séentu weer wala waa astronome ñi nga xam ne ilmul falaq di dañuy wax ci kumpa, déedéet. Xam-xam la bu ñu reconnaître. Dañuy def météo, dañuy def wan nit ñi ndax day ngelaw, wan nit ñi environnement beeg bii abi nu mu demee, loolu dañ koy nangu. Waaye dogg comme seen benn waay ni mu koy defee ci weer, jël programme at bi yëpp ne jour bii mooy tabaski, jour bii mooy korité, jour bii mooy tamxarit, jour bii mooy lii, mooy lii, génne lépp, loolu fu mu ko teg? Loolu laa la wax, loolu wàllum xamtu la. Moo tax xadis boobu ñiy njabar naan la sa biddéew lii la, sa biddéew du lee, loolu mbirum njabar lay dugg. Képp ku koy def, moo xam nga nekk astronome, ngay yëngu ci lu dul astronome, di xool biddéew yi naan lii moo war a xew, ci lan la tege? Amoo ci texte. Kon ñun li ñu tënk mooy alquran ak sunna. Doonal ku la neex, xamal lu la neex, amal lu la neex, waaye amoo particularité ñuy ànd ak yow ci caaxaan. Waaye loo ëpp ëpp nit ñi alal, amoo particularité ñuy ñàkk ànd ak yow ci li nga xam ne du dëgg. Kon boo nekkoon koo xam ne bokkuñu pas-pas sax, nga wax dëgg, dañ ci ànd ak yow. Mais même bu ñu bokkoon pas-pas, nga wax lu dul dëgg, duñ ci ànd ak yow. Léegi nag jëmmi Ubaydi Rabbi Ndiaye moom leeral mbiram, man yaakaar naa ay mira ak xusuma ak jidaal, ay werante yaamane maane yooyu tal moom. Bu fekkee ñoo xam damay collé seen vidéo di wax ci ñoom, mooy coranis yi ak kémit yi, ndax ñu bëri ñu ngi leen di sànq, xamuñ la. Mais ku dul ñoom, romb damay romb vidéo yu bëri ci internet, sama yoon du ci nekk. Nit ku réer, des fois yow yaa bëgg réer, ndax jàngi dafa nekk farata ci mukallaf bu ne, te ñu bëri dañuy war a jàngi duñ ko def, dañuy ne ci tegtal bi di wër ay werante ak i coow ak i détails, yaa ma ne maande ne ci 24 heures sur 24, te war a jàngi li nga xam ne say faratay jëmm la. Kon loolu man tënkuma te aw ma jot boobu di ngay wax ma lay jokkale. Bokk nañ ay groupe WhatsApp yoo xam dañ fay munaqasha. Kon yaakaar naa mënoon nga dugal foofu message bi, ñu waxtaan ci, bu ko defee ñu wax ci xam-xam. Li tax ma dog sama diggante ak yow ci cadre munaqasha ne du ma ko defee, ñetti mbir. Bi si njëkk mooy bañ doon débat ci wàllum bidaa xasana ak sayyi'a, nga tuuma ci ay borom xam ku mel ni imam Shafii ak imam Nawawi, mbokk yëpp a ngi teewoon di ci gis.
Bañ la laajee li nga wax fu mu nekk, mënuñ ko indi. Te ñun gis nañ imaam Shafii li mu wax ci bidaa xasana ak li mu wax ci waa ñor bidaa ak ñi nga xam dañoo dox ci ay kuréel yoo xam dañ ko feete ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci I'tisaam ba imaam Shaatibi liir nga ko, xam nga ko, dafa jina jàpp la. Beneen bi, bidaa xasana ak sayyi'a, wax imaam Shafii ba, boo demee ci Xilyatul Awliya leeral nañ ko fa, Majmu Zawaid, téere yu bëri leeral, silsilatu saxiixa leeral nañ ko fa ci wax bi nga xam ne moom la imaam Shafii wax al bidaatu bidaataani, mazmuma ak mahmuda. Lu leer la ñu jël ci wax Omar bi, jëlee ci exemple. Kon loolu du problème. Ñaareel bi, tuumal nga imaam Qurtubi benn bis ci aaya al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaam diina, nga soppi ay waxam. Ma ne li nga wax noonu fan la nekk ci tafsiram? Yaakaar naa ba ma lay laaj question bi 15 heures ba 17 heures, ñëpp a ngi teewoon ci live, nga naan sama téere maa ngi tiim tafsir yu bëree bëri, fekk ni ordinateur ngeen yor comme ni ngeen koy defee di nekk maktab shamila ngeen yor. Soo leen jigéen naan nit ñi buñ dem Google te moom ngeen yor ndax amoo leen ay téere. Léegi nga ne couvrir baa ngi lii li, ma ne la wan ma téere, nga ne non, couvrir bi daa dagg, ñu ne la wan ñu. Amoon ay téere, sa mag sa ordinateur nga yor ba pare naan nit ñi bu leen dem internet, teen ci internet bi ngeen di dëkk ci ay recherche ci wàllum téere. Ñetteel bi, ci xadis ida adalla ahadukum bu Haythami boobu, buntu boobu xam mboolem xadis fa nekk dara wéru ci, juste da nga koo def pour défendre yenn jëf ñoo xam ni ñi nga bokkal pas-pas dañ koy jëf, mooy dem di ci bàmmeel di ñaan ñu faatu ba pare, moo xam sëriñ ak ku mënti doon, ngay wéral ay xadis yu wéral. Nga ne Haythami wéral na ko, ma ne la ko indil ma ko. Ñett topp naa la si ñett live ba biig ba tey doo ko indi, te doo ko mës a indi fu mu wéralee xadis boobee. Boo demee ba ci àll bi jaamu Yàlla yoo xam ne gisoo leen, nga ne axisuuni axisuuni, xeetal leen ma, xeetal leen ma. Nooy ñaanee nit ku faatu ci koo gisul? Xadis yooyu bunt bi benn xadis wéru ci, benn benn. Nga ne woon Haythami wéral na ko, ba ma nee la indi ko ba biig ba tey ba sànq indi woo ko, nga changé débat bi. Moo tax loolu laa doogoon sama diggante yow ne du ma waxate ak yow. Wadi Rabbi Ndiaye, damaa seetlu ci say wax, booy wax ak borom xam-xam sax comme ñoom Ibnu Taymiya, Ibnu Baz, Ibnu Uthaymin, Mohamed Ibnu Abdul Wahab, docteur Mohamed Ahmad Lo, da ngay jël nga suufal leen bañ tolloo sa daal, nga yëkkati sa bopp di vanté wu comme si que booy wax day mel ni ñi ngay waxal kenn xamul dara, yow kasee xam. Maanaam bu ko defee nax nit ñi ci xam-xam. Sooy débat nit ki di joxe ay maraajeex yu bëri, demal ci kitaab kaza wa kaza wa kaza, nit ñi nag bu la teewul ñaan kii yii dafa bëri xam-xam, fekk nit ki ngay wax demal foofu, day dem ba foofu du fa fekk dara. Loolu ñi nekk WhatsApp ñoo ko mën a xam, mais TikTok bi duñ ko xam, ndax buñ la yeeyee biir WhatsApp mu taraa ñaa masala yim la yeey, lu tax doo dem ci TikTok bi dellu ci ginnaaw? Doo ko def, da ngay bàyyi vidéo yi jàll, nga continuer say ngay def. Ubaydi Rabbi Ndiaye tër ay téere ci wàllum fiqu di ko jàngal saw askan ñi nga xam ne dañoo bàyyi julli, bàyyi woor, juste teg ko ci ay caaxaan képp, tegul ci dëgg, tegul ci diine. Serigne Touba sax tere na ko ne ku dul julli bu deewee bu leen ko suur ci armel, bu leen ko sang, bu leen ko jullee, bu leen ko indi samay armel. Te loolu yaakaar naa yow xamoo ko, dee ko fàttale ñi nga bokkal kuréel te ñu bàyyi julli, bàyyi woor, ragal ndox bu sedd, ragal yeewu fajar, ragal xiif moo leen ko yóbbee. Ubaydi Rabbi Ndiaye, ñi nga bokkal kuréel am na ñoo xam ni sëriñ buy gis règle lañu am, maanaam jigéen moo jiite ay góor mu kallaf ci wàllum diine. Jigéen mën na jiite ci leneen, mën na association, waaye wàllum diine ay góor yu ne lëmb nekk majeur, ami doom, nekki paa, jigéen di leen jiite, am na sa kuréel. Loolu wax ci ñiy bokkaale dem ba ci bërëbu sëriñ di ñaan ki fa tëdd, te loolu di bokkaale gu leer naññ, wax leen ci loolu ëpp solo. Ñiy waate ci lu dul Yàlla, te bëri na loolu ñi nga bokkal pas-pas, lu ñu wax dañuy waat ci ku dul Yàlla. Te yonent bi nee na man kaana xaalifan fal yuxlif billah aw li yasmut, képp kuy waat na waat ci Yàlla wala mu noppi. Waxal leen ni waat ci lu dul Yàlla bokkaale la pour ñu xam ko. Ñi ngay joxoon seen vidéo yi say kilifa, waxu bokkaale yi ñuy def, bu Yàlla toogoon ni yonent bi toog ni ma romb ko fi dem ci diw sàngam, kooku laa gëm, kooku ma roy, wax yooyu dee ko collage di ci indi ay leeral comme ni nga defee collage ci vidéo Oustaz Omar Diallo wala ku mel ni Omar Sall wala mboolem machaayix yi xam ne ñu ngi tënku ci alquran ak sunna, ngay leeral seen i wax, del leeral ñëpp. Am na ñuy woote woo Sénégal ay yonent, del leeral seen mbir. Am na ñuy woote yonent bi jox na leen beneen diina bu bees, del di leeral seen mbir. Am na ñuy woote woo dañuy gis Yàlla, del leeral seen mbir. Am na ñuy woote woo ni toog am ay taalibe te mënuñu sax julli, ne duñu woor, di naan sàngara, naan meew laay naan, te nga ci xam ko bu baax, del leeral seen mbir. Am na ñu fi nekk di sànq ay nit, di dem ci bërëb boo xam ne fële sëriñ bi jaaroon, moo xam garab wala satala mbaa fas, ñu dem di ko ziyaare di fa tabarru, del leeral seen mbir. Am na ñu fi teg siraat ne dañ koy jéggi, del leeral seen mbir. Am na ñu fi teg, ñu fi teg, ñu fi teg, ñu fi teg, loo nattu rek mu ngi fi gaañ te nekk ay bokkaale ak bidaa gu leer naññ, del leeral seen mbir. Gisa werante yi ngay def ni amul sens. Nit ñi dañoo bëgg xam seen diine, nit ñi dañoo réere seen diine. Ngeen la waay, jàngalal sa mbokk yi seen faratay jëmm, ñu xam ni ñuy jullee.
Ak i farataam ak yu koy yàq ak yu koy defar, xam ni ñuy jàppee, xam ni ñuy sangoo set, xam ni ñuy tiimee, xam aj, asaka, koor ak yi ci aaju. Buñ ko xamee, yow nga libéré sa bopp. Munaaxasa bu fekkee dañ ko def te Yàlla tax, amul problème. Mais fu ay raddante amee, boo waxee ma tontu, day dem ba Yàlla tax dootu ko lalati. Waaye da ngay wax pour ñu ne da ngaa am xam-xam, da ngay wax pour ñu lay yëkkati ak di la tappate, te loolu yaakaar naa warul doon sa liggéey ci internet bi. Internet bi ñi sànku bëri na loolu, ñi réer bëri na. War ngaa jéem a liggéeyal sa bopp ngir am sadaqa jaar yi. Bu dëddu àdduna, sa woy mën a rafet, ñu ne ah, kii de tër na fi ay téere, am na bunt bu muy jàngale ci xam-xam, nit ñaa ngi jëriñoo ci moom. Loolu la ñuy xaar ci yow. Yàlla dafa nar a tawfiix, teel a am mustawa ci diini, jéemal jàngale loolu kéem sa niveau fu mu yem. Ak teel a dugg ci yeelu borom xam-xam nag moo la nar a sonal, te souhaité wuñ la ko, waaye gis nañ loolu ci yow. Loolu nag amul benn sens. Kanta ñii yëg ci live yi kaa layal sëriñ bi lu mu bind, nga yëg fa di wax, ñoo ñàkk jom rek. Man détail yooyu new ma ci. Sëriñ bu nekk ak borom xam-xam lu mu wax, man loolu tënkuma. Yàlla ak yonent bi ñoo ma tënk. Borom xam-xam seen wax fii mu ngi dëppoo ak Alxuraan sunna, ñu jël. Bu ñu juumee, ñoo xam ne dañoo juum. Kon njuumte googu bu amee ci say kilifa, xamal na ni dañoo juum, jëlal vidéo nga def leeral ni njuumte la. Mais bul tànn ñii laay xeexal, ñii laay geeral, mel ni kuy geeral ay yéeféer, alors que tel ce n'est pas le cas. Kon ñu ngi lay woo ci buntu boobu moo solo détails yi nga xam ne ak werante yi, foo tourné di werante, mel ni da nga ciy am salaire wala dañ la ci fay. Loolu amul benn sens. Di tuumal ay borom xam-xam, di jël texte fu mu war a nekk nga déplacé ko ngir défendre ay caaxaan, ngir défendre bokkaale, ngir défendre bidaa, ngir défendre lu mu mënti doon. Loolu nag daray àdduna da koo jarul. Gis nga, fii du kër àdduna. Nekkul lépp loo bëgg am ko, nekkul lépp loo am mu jëriñ la, nekkul lépp loo jëriñ mu lépp loo jëriñ jëfandikoo mu jëriñ la. Kon jéemal xool loo xam ni dinga ci bay sa waar ba boo jugee fii mu am sadaqa jaar yi fekk la sa bàmmeel nga tëdd fa. Kon loolu lañ amoon ci kàddu yi ñuy wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.